Mu ne amul moroom moom moomu nga xam ne mooy ki rafet lool ci biir, rafet lool ci biti. Mooy ki nga xam ne taar bi mu am suñ borom moo ko ko defal, moo ko taaral, ndax moo ko tànn. Nga xam ne mooy taarub àddina waaye mooy taarub àllaaxira. Wax na ko ci ay xasaayitam ak ci yeneen bind, wax ne Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mooy zinatu dunya wal axira. Taar boobu nag moom la junj ci ni'mal xasinul muzayyanu. Kon dugg na nag ci xamal ñu nag kan mooy sallallahu alayhi wa sallam, di ko def nag ci uslub bu neex, uslub bu yéeme boo xam ne day tudd ay melo, di tudd ay tur, waaye lu ci nekk rek ëmb ay maanaa yu xóot, di maanaay biir ak maanaay biti. Gis nga bi mu jógee ci ñeenteelu bayit wi, juróomeelu bayit wa la mu ci teg: nabiyun rasulun, nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidun xalilun xabibun misluhu laysa yu'lanu wala laysa ya'lunu. Wane ne kii may wax nag, ku taaru kii, ku ñu taaral kii, nga xam ne lu rafet ci àddina mooma, lu rafet ci àllaaxira mooma nag, kooku nag mooy, su ngeen ko xamul nag, mooy ki Yàlla jox ak nubuwa, mooy ki mu soloo. Waaye yemul ci soloo ko rek jox ko xam-xamu nubuwa, waaye daf ko yónni itam nag mu nekk ku ñu yónni ci mboolem mbindeef yépp, ci jaami Yàlla yépp, ngir mu war leen a woo jëme leen ci Yàlla. Mu ne kooku mooy ngën ji jaam, lu waay lu jaamub Yàlla baax baax, lu jaamub Yàlla sell sell, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki la gën, te loolu dana fés ci bay di ci topp. Waaye nee na it mooy sang ba, wa sayyidun wala wa sayyidin wa xayri sayyidin, mooy ngën ji jaam, waaye ni mu nekk ngën ji jaam it noonu la nekk ngën ji sang. Mooy xaritu Yàlla ba, di soppe bi suñu borom ba nga xam ne ku mel ne moom sallallahu alayhi wa sallam du feeñ mukk, du leer mukk, wala dee su ko leeral mukk, dee su ko xam mukk, dee su ko gis mukk. Kon bayit woowu itam wane na ci kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay daraja ak ay maqaama yu ko suñu borom jox, te ye ca jiitu mooy nubuwa gi ak risaala gi, boole ci yooyu mu ci boole muy yenn yi nga xam ne nag Yàlla da ko ko jagleel, muy def ko muy soppe boppam bu ko jege lool, def ko muy xaritam boo xam ne itam xejj la boo xam ne la ko ko may loola ak jaglee nga ca, waaye itam nag fu ko suñu borom jaarale la. Kon bayit yooyu yëpp dinañ ci gis am solo gi nga xam ne moom la tudd Yàlla ak sant Yàlla ak wàccuwaay bi nga xam ne ñaar yooyu am nañu ko, rawatina noonu wax ne yéene naa saxal sant Yàlla ak tudd Yàlla yooyu, mu toftal ci tudd lenn ci melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i jikkoom. Kon loolu ci mën a jànge ci bayit yooyu ñu jàll la. Waaye bu ñu xoolee nag yi ci topp yépp, tàmbalee ci najiyun qaribun daakirun wa huwa shaakirun jawaadun karimun bil makaarimi yuxsinu, lépp rek day sard, day màng, di leeral yenn ci melo, yenn ci garaat yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da ko koo jagleel. Mu ne moom yi kii may xamle mooy kii deyaaleeg boroomam, ki nga xam ne foo ko fekk suñu borom a ngi wax ak moom, suñu borom a ngi deyaaleeg moom, moo xam ci biir la wala ci biti. Ndax lan mooy da koo jege, moo tax najiyun qaribun, mooy ki gën a jege Yàlla ci jaam ñi, waaye mooy ki nga xam ne fu mu toll làmmiñam mi ngi tooy ci tudd Yàlla, fu mu toll ay cëram mi ngi toqi ci sant Yàlla. Daakir la waaye shaakir la. Gis nañ ni muy lëkkalee ñaari yooyu, moo xam ci fi mu nekkee masdar la wala fi mu nekkee ismu la, ismu faa'il, lu mën a doon, da ngay gis da leen di boole ñoom ñaar. Ndax boo demee ci alquranul karim, suñu borom da leen di lëkkale: waskuru lii wala takfuruni, la in shakartum wala in kafartum, ak yu xeetoog yooyu. Mu ne nag sallallahu alayhi wa sallam nag noonu la ko Yàlla binde woon, mooy fu mu toll mi ngi deeyaaleeg boroomam, fu mu toll mi ngi ndax jege gi mu jege boroomam a tax, waaye fu mu toll itam mi ngi tudd boroomam, di sant boroomam, doon it tab nag, tabu suñ bu mag boo xam ne waxtu wu nekk day jëf jëfi njekk, di jëf jëf yu rafet yoo xam ne du génn makaarimul axlaaq. Loolu it yaakaar naa ne ku dellu ci maanaam siiraam, jàng kutubu siira yi, di nga ci gis lu firndeel tabug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci rek hadis bu siiw bi nga xam ne xam nañu ko, ñu defe naa Ibnu Abbas wala Sayyidatuna Aïcha, kenn ci ñoom ñaar moom ko nettali, wax ne sallallahu alayhi wa sallam su naka jekk ab tab la masa doon, waaye rawatina su weeru koor masaana ñëw ba Sayyiduna Jibril ñëw di nafaranteeg moom alquranul karim, mu ne su boobaa mooy raw Ngelaw li nga xam ne dafay riddi ngir lu jaar ci ay loxoom rek mu daal di koy joxe. Kon tab googu moom la sëriñ bi junj fii ci jawaadun karimun bil makaarimi yuhsin. Yooyu yëpp nag bu ñu koy wax rek, jubluwaay bi wala liñ ci mën a jànge mooy ñu xam ne dañ ñu ko royloo, waruñu koo yéem rek yem ci, waaye dañoo war nag di ko di jéem a mel ne moom. Loolu it mooy li am solo ci waxtaan wi. Mu wéy di wone jikko yooyu ak melo yooyu yi sallallahu alayhi wa sallam melowoo: naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihu bashirun liman lillahi bilxaqi yud'inu. Nee na sallallahu alayhi wa sallam ku set la, ku sell la, ku ragal Yàlla la, ku baax la. Fa mbaax yem fa la tàmbalee, waaye yemul ci mbaax rek, waaye day baaxal. As-saalixu al muslix la. Loolu boo demee ci xasida yu bari da ko ciy wax: salli ala saalixi wa huwa al muslixu as-saadiqu sidqu salaatan tuslixu, ci nuru daare ni. Yonent bi sallam ku baax la, waaye kuy baaxal la itam nag. Baaxal googu bokk na ci li ko indi woon ci àddina, islaax. Sallallahu sallam mooy al muslixul akbar, ndax ci islaax boobu ci la jaar ba société bi mu fekk ci àddina, ci kaw suuf, muy société ceddo jaahiliya, mu liggéey ci islaax, def ci ak defar ba mujj société boobu mujj nekk société bi gën a rafet jikko, gën a baax, gën a nekk modèle ci lépp ci mboolem société yi doomu aadama yi ñu mas a xam yépp. Kon kooku ci islaax boobu mu doon, ci muslix boobu mu doon, ginnaaw bi mu nekkee saalix, ci la ko mën a defee, ci la ko Yàlla dimbali mu def loolu. Mu ne waaye nag yonent bokk na ci mission moo doon da daan bégal képp koo xam ne dangaa jóg nangoo topp sa boroom. Woote Yàlla da ko wooteloo ci ndigalam, wa daaiyan ila Allahi, waaye mu nekk bashiran wa nadira. Yooyu yëpp sëñ bi tudd na ko ci bayit yi. Day bégal képp koo xam ne li mu la digal, li Yàlla digle, yaa ngi koy def, mu lay wax ne la soo ko dee def ak di la ko ak di la bégal, di ne la lii ngay def soo ko bàyyiwul, boo demee ci sa boroom da nga gis lu la neex, da nga am mbégte. Moo tax mu ne waaye nag kooka mooy ki nga xam ne dafa nangoo topp li nga xam ne moom la ko Yàlla sant, kooku lay bégal, mooy bashirun liman lillahi bil haqqi yud'inu. Mu tekki ne nabihun adibun du xayaain muhaddabun nadirun liman bil kufri wa shirki yu'linu. Sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay jikko mooy ku yëkkati ku jikko la, ku yëkkati ku melo la, ku tedd la, waaye koo xam ne it dafa am jikko ju baax, am ab yar, am teggiin, ba noppi bari xam-xam lool, tey xamle yar boobu ak jikko jooju ak tedd nga jooju ak teggin yooyu. Doonoon nit borom kersa, ku amoon kersa la. Loolu saxaaba yi dañ koy seede lu bare bare bare. Ay xadis bari rot na ci téere yi yoo xam ne day wane ne ni ko Yàlla maanaam binde woon mu am personnalité, nit ñi wekk ko, wormaal ko, ba ku ko gis sax doo ñemee siggi xool ko, ni ko Seydina Ali yu melale woon, wax ne même buur yi gën a màgg sax buñ jàkkaarloog moom dañuy sëgg, waaye teewul moo ëppoon kersa ñëpp. Kersa diggam ak boroomam, waaye kersa digganteem ak moroom ak jaami Yàlla yi. Waaye bari kersa googu nag teewul taxul muy wéyaale wala muy muñaale loo xam ne dafa jëm nag ci lu mu war a xamle, ci lu mu war a digle wala lu mu war a tere wala lu ñu def ci kanamam loo xam ne dafa wuuteeg li Yàlla bëgg nag, mu war koo dindi nag sànni ci àll ba. Kooku moom kersam du ca jëm. Kon kersa gi nga xam ne moom la Yàlla tagg, moom la sallallahu alayhi wa sallam amee woon te rawoon ci ñëpp, nekk ci royukaay. Muy koo xam ne it suñu borom da ko sellal ci lépp, ci bépp melo. Mu nekkit nadir comme ni mu nekkee bashir. Nee muy bégalee ku nangoo topp Yàlla, noonu lay xuppe itam képp koo xam ne dangaa jóg di fésal kéefër ak bokkaale Yàlla. Loolu suñu borom tagg na ko ci Alxuraan, wax ne Yàllaa ko wooteloo ci ndigalam, muy làmp buy leeral, waaye day bégale, waaye day xuppe itam. Kon loolu Sëriñ Tuubaa daf ñu ko xamal ci melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne yooyu ci mission la bokkoon te lu mat a bàyyi xel la. Bayit bi ci topp itam mu wax ne nasihun bila gishin, alimun muallamun, saxiyun bila mannin, kalaaman yulayinu. Nee na sallallahu alayhi wa sallam ku daan laaye biir la, dafa laaboon biir, waaye da daan laaye biir itam. Te laaye biir gi itam daawu ci dugal ay wor. Nit ki léeg-léeg danay digal nit dara fekk dafa am lum ca laxas ca biir, waaye moom sallallahu alayhi wa sallam laaye biir na aw xeetam, mësu leen a xamal dara lu baax te tegtalu leen ko. Lépp lu mu xam ne buñ ko defee mucc Àddina ak alaxira. Jàngal na leen ko, dund na ko, won na leen ko bañ roy ko ci moom. Sahaaba yi jamonoonte woon ak moom roy ko ci moom ba loola des fi di sunnaam soo xam ne képp ku ko roy da nga mucc te da nga jariñu. Te loolu ci an nasiha gi nga xam ne moo ñu jàngal ne diine ba diine jeex lépp nasiha la. Te ku ne xam ne an nusxu, maanaam laay biir, Sëriñ Tuubaa wax na ne moo gën sax jihaad ci yéefar yi. Summa nasihatu li ahlil baari xayrun min al jihaadi fil kuffaari. Sallallahu alayhi wasallam nag mooy laay biir la maanaam ki dàq laay biir ci ay mbindeefam, ndax moom da koy def bilaa xishin. Mu nekkoon ku bari xam-xam lool, raw ñëpp. Defe naa at yi jàll rek ja waxtaane nañ fi, jàngale nañ fi annabiyul muallim. Waaw, innama bu'istu muallima, donte xadis bi am nay wax ci isnaad bi, waaye wax nañ ne loolu moo ko wax ne Yàlla daf maa yónni rek ngir ma nekk ab jàngalekat. Suñ borom nag moo ko jàngal, moo tax mu ne muallam, muallam wala muallim yëpp mën na nekk. Muallam, suñ borom moo ko wax ne ko wa allamaka ma lam takun taalam, sa borom moo la jàngal, xamal la loo xam ne xamoo ko woon. Moo tax ku dul moom moo la raw, moo la raw, ndax moo jàngal ñi raw ci xeet wi, moo leen formé ba ñooñu ñëpp nekk ay fóore. Waaye noonu mu bare woon xam-xam, di ab jàngalekat, di ab yarkat, noonu it la tabee woon lool, waxoon na ko ci ginnaaw. Te buy tabe, buy joxe itam da lay jox te Yàlla tax. Sa xiyun bi laa mën nin, day joxe te du ñax, du jox nit ki naan ko su bu maanaam bu dul woon ak mën a, wala maa tax nga mel nii, wala su ma la defalutoon nangam. Loolu sallallahu alayhi wasallam daaw ko def. Lépp lum la jox Yàllaay tax mu la ko jox. Te it nag waxoon nañ ko léegi, tabe gi moom foo ko takk weesu na ko. Noonu itam la daan nooyale kàddoom, kalaaman yu layyinu. Te moonte bu ko neexoon mu dëgër kàddu lool, waaye suñu borom moo ko tagg ci Alquran, wax ne ko yow Yàlla daf laa def ngay ku nooy, yërmande suñu borom moo wàcc ci yow nga nekk ku nooy. Waaye boo nekkoon ku dëgër, ku naqari deret, ku ñagas ay wax, ñagas aw melo, kon kenn du la jege, kon ñéppay daw sori la. Waaw, fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalita alqalbi lam faddu min hawlik. Kon loolu itam defe naa ne kuy kilifa ku ne jàpp naa ne war nga cee mën a roy sallallahu alayhi wa sallam, te xam ne kenn du màgg ba gën koo màgg. Kalaaman yu layyinu. Gis nañu suñ borom bi mu yebalee Seydina Moussa ak Seydina Haroun ci Firawna, ak li Firawna yi kàccoor kàccoor lépp, lu mu leen wax? Fa quula lahu qawlan layyina layyina laallahu yatadakkaru aw yaxsha. Su ngeen demee na ngeen nooyal seen kaddu, ndax mën naa am mu fàttaliku Yàlla wala mu ragal Yàlla. Kooku nag, ñooñu nag sallallahu alayhi wa sallam mooy seen royukaay. Waaye mu ne najibun ajibun naasibun wa huwa naasikun huwa al amiru naahi allati al xayra yudminu. Mu ne sallallahu alayhi wa sallam tànneef la, ku Yàlla tànn la ci jikko, tànn ko ci melo, di ku yéeme, di koo xam ne itam ku daan sonnal boroomam la. Naasib bokk na ci ay maanaam, mooy ku daan sonnal boroomam la. Waaw, fa ida faragta fansab, suñu borom moo ko wax, saa boo noppeetee nag ci yi ngay def nag, jaamu yeeg yooyu nag, na nga góor, na nga taxaw nag ci sonnal sa boroom, liggéeyal Yàlla ci jaam ñi. Moo tax bokk na ci maanaay naasib mooy ku daan leeral attey suñ boroom yi, ku ko daan tasaare la, ku ko daan jàngale la, donte dana firi itam ku daan sonnal boroomam. Yooyu ci ay meloom la bokk. Waaye ku daan jaamu Yàlla la, teel na koo tàmm lool. Alifa nuska wal ibadata wal xilwata tiflan wa hakada nujabaaw la bu seydi waxoon. Nee na bi muy ndaw la teel a tàmm jaamu Yàlla, ay cëram teel a toqi toroxlul boroomam, mu tàmm wéet, tàmm toroxlu, tàmm xalaat, ba bi mu doonee mag fekk na loolu toqi ci moom, maanaam nekk lu loo xam dafa làgg ci moom. Waaye mooy mu ne al amiru naahi, muy lu am solo. Yonent saa sallam mooy diglekat bi, diglekat lu baax bi, mooy ki daan tere ab safaan. Ndax loolu ba tey dafa bokkoon ci mission yonent. Ay xam ngeen ne yonent yi dañu ñëw ngir digle lu baax, ngir tere ab safaan. Waaye loolu muy digle nag da caa saxoon al xayra yudminu, yudminul xayra, mësta dañ ci di def lu baax. Moo tax digle lu baax ak tere ab safaan mu bokk ci, mu nekk fardu kifaaya boo xam ne ci bokk na ci yi tax xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ngëneel lu rëy li mu am ci yeneen xeet ci des. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, lu tax? Taamuruuna bil maarufi wa tanhawna anil munkari wa tuminuuna billah. Yéen suñu borom moo ne yéen xeetu sallallahu alayhi wa sallam yéenay ngën ji xeet, te bokk na ci li leen ko may mooy da ngeen di digle lu baax, di tere ab safaan, ndax da ngeen a war a roy ci seen yonent bi nga xam ne mooy seen kilifa, te mooy al amir annaahi.
Kon loolu itam jàpp naa ne bind bi ñu ci mën a jàng mooy képp koo xam ne kilifa nga ci ñiñ ko sañ a wax, xëy na ma tàmbalee ci ñi nga xam ne sañ naa leen a wax rek, waaye ñu xam ne képp ku tooge toogaayu kilifa, nekk sa kër, yor njaboot wala nga yor mbooloo, war ngay roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci saa boo gisee loo xam ne du noona, luy yàq njaboot la, luy dévier njaboot la, nga yëkkati sa kàddu wax ca, digle ca, tere ca. Bu ko defee sa jaan wàcc, ñu xam ne li la war loolu dégg nga def nga ko, ndax loolu ci mission yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokkoon. Mu ne waaye itam nag naqibun raqibun mustajibun musazzabun masihum malaadun wa huwa maaxin wa muxsinu. Nee na sallallahu alayhi wasallam naqib la woon, maanaam jëwriñ la woon, mooy ki Yàlla doxale digganteem ak jaam ñi, di ko jox ndigal yi, mu di ko àggale ci mbindeefam yi. Am na ñu ci borom xam-xam ñuy wax ne baat bi mi ngi ko njëkk a fësale ci bi nga xamee ne nijaayam yi bokk ci Banu Najjaar da leen a waxoon ne jël leen diw sàngam ngeen doxale ko sama diggante ak yéen, lu ngeen soxla wax ko mu wax ma ko, lu ma soxla ci yéen wax ko ko mu wax leen ko. Bi Yàlla dogalee kooku jóge fii, ñu ñëw ne ko dañoo bëggoon nga wutal ñu keneen ku taxaw taxawaayu kooku. Mu ne leen déedéet, yéen antum axwaali wa ana naqibukum, yéen samay nijaay ngeen te man maay seen jëwriñ. Kon jëwriñ la ci wàllu googu, waaye jëwriñ la itam ci diggante jaam ñi ak seen boroom, ci ni nga xam ne noonu lay jottalee ndigali Yàlla yi ak ay tereem ngir jaam ñi war koo jëfe, yee ñu war koo moytu. Waaye ku daan fuglu boroomam la, ku daan bàyyi xel boroomam la, koo xam ne itam dafa joxoon léppam Yàlla, nangul ko, mustajib, mësta doyadal mukk ndigalal Yàlla, fu Yàlla soxlaa rek jóg na joxe boppam ba mu jeex. Musazzab, ci koo xam ne it dañ koo sellal ci lépp luy niru wàññi ko wàññi ko ci wàllu jikko ak ci wàllu mbind. Musazzab dina tekki ñàkk sikk, ñàkk sikk ci wàllu jikko, waaye dana tekki itam ci bi yonent bu mel ne moom ñàkk sikk ci wàllu mbind, ay maanaam tawilul qaama, waaye maanaam nekk mu'tadil itam alxilqa, nga xam ne Yàlla da koo bindoon mbind mu jekk, mbind mu rafet, noonu ko Sëñ Tuubaa di melal rek ci dégg nga Jazbul Qulub. Yooyu yëpp xëy na damay bañ a guddal rek, waaye yooyu mooy musazzab, benn baat la waaye bu tënk lu bare bari la. Masiix ku fees dell la ak barke, wala ku daan xett li mbindee fi la, wala koo xam ne Yàlla da koo bindoon ci wàllu ay tànkam, tànk yi maase, amul woon xóot-xóot. Melo yooyu yëpp ay melo la yoo xam ne Masiix ëmb na ko te sallallahu alayhi wa sallam melo woon na ko. Muy wéeruwaay boo xam ne ku mas a jàq wala nga mas a tiit, boo ñëwee fi moom rek ak koo mën a doon da nga mucc, ndax dafa doonoon jàmbaar ak njàmbaaram. Defe naa Seydina Aliyu firndeel na ko, nee na bokk na ci liy firndeel ak njàmbaaram ak ni mu nekk woon làqukaay ak wéeruwaay. Buñ masaan a dem ci xare ba xare bi metti ba ñu ñi gën a doon ay jàmbaar sax di deltu ginnaaw, ñun ñii ci moom la ñuy làqutu, mooy gën a jege noon bi. Te yaakaar naa kii nga xam ne mooy gën a jege noon bi, kooku mooy ki gën a jàmbaare ci ñi nekk ci toolu xare bi. Ndax loolu kon moo tax mu nekk malaas ci fànn yépp, waaye nekk koo xam ne day far kéefër, di far ak neen, di far itam lépp luy bokkaale, tey rafetal itam nag jëme ci jaam ñi. Xam naa bayit bu mujj bi nag ma jeexal ci, waxtu yu jot na. Mooy nag gis nga sëriñ bi, bi mu laataan tudd askanu yonent bi ak tedd ak teddam, fi mu bokk, ni mu baaxee, dafa njëkk a wane jikko yi li ko Yàlla defal. Tudd na ak nubuwaam, tudd ak risaalaam, tudd ak cangam, tudd ak xaritoom ak boroomam, ak xejjam, tudd ak jegeem boroomam, tudd tabam, tudd ak setam, tudd ragal Yàllaam, tudd ak baaxam, tudd ay tegginam, kersaam, laay biir xeetam, xam-xamam, am njàngaleem, yooyu yëpp ak ni muy sampoo ci jaamu Yàlla yëpp tudd na ko ba àggal, soog a wax nag ne kii may wax nag nii mu gënee ci jikko, nii mu nekk royukaay ci jikko, noonu la gën a itam ci askan. Ndax askan wu baax bi ko Yàlla tànnal moo tax Yàlla da ko waajal, laytaayal ko, wala baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbi. Moo tax mu ne nasibun xasibun du ataaya muqaddamun huwa nnaas wal mizaanu ni'mal mumakkanu. Ku teddu askan la, ku bari ngor la lool, ndax fi mu bokk tax ak ni ko Yàlla def, waaye ku bari ay teraanga la, lu mu yor da koy joxe, te lépp lu ko mas a dikkal lu nekk de loola du ko denc, waaye da koy jox jaam ñi. Kon royukaay ngoog ci loolu. Waaye muqaddam la, mooy ki Yàlla jiital ci yonent yi, jiital ko ci ñim yónni, jiital ko ci ñu baax ñëpp, jiital ko ci mbindeef yëpp. Mu ne daal su ma doon tënk daal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu mel, xoolal Sëriñ Tuubaa Wax ju rafet ji ak wax ju matale ji ak wax ju jekk ju yaatu ji mu jeexale bunt bi. Huwa nnaas wal mizaan, loolu dara gënu ko rafet, dara gënu ko mat. Huwa nnaas, sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy nit ki, danañ ko firee nit ki, ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne mi cosaanal baat boobu ci turi yéen sallallahu alayhi wa sallam mi ngi jóge ci li suñu borom wax ne a yaxsuduuna annaasa ala ma aatihum allahu min fadli. Ñu ne annaasa ci aaya boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci jublu. Sallam suñu borom ne ndax dañuy iñaanee yonent bi ci lii ko Yàlla defal moom ñi ànd ak moom ci ay ngëneelam te defaloon ko Ibrahima ak ñu mel ne moom wala boog lu mel noona. Kon annaasu jooju mën naa taxaw taxawaayu ne ci turi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, waaye dana firndeel it ne mboolem ku mas a am lu baax, ku mas a am jikko ju rafet, ku mas a tedd, ku mën a doon, jikko yu baax yépp daal tasaaroo woon ci ñu baax ñi, suñu boroom da koo jël dajale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba noppi nag mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne nag amul ci keneen ku dul moom. Kon huwa moom annaasu mooy li suñu boroom wax ne inna Ibrahima kaana umma, sidna Ibrahima aw xeet la ci mbaax, ci yiw, ci tawxiid, ci sell, ci rafet jikko, ci lépp. Waaye sallallahu alayhi wa sallam itam doonte dañ ko roole woon Ibrahima itam, waaye moom itam mooy annaas, dafa taxaw taxawaayu mbindeef yépp ci mbaax ak ci yiw. Waaye noonu mu nekk itam nag annaas, noonu la taxawee itam nekk almizaan, mooy balance bi, ci la ñuy natte mbaaxu képp ku baax. Bu ñu nee diw ku baax la rek, danañ xool ba xam jikko ji ñu koy taggee ndax bokk na ci jikko yi sallallahu alayhi wa sallam jikko woom déet. Ñu baax ñépp ñu ngi leen di natte ci mbaaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mooy misaan bi. Ñaari baat yooyu nag doy naw tagg, daanaka bu gis sëñ bi yemoon mën naa bañ a àggale sax xasida gi. Huwa naasu wal mizaanu ni'mal mumakkanu, mu ne kooku daal amul moroom, ku am daraja, kuñ darajaal, ku am wàccuwaay ci boroomam, amul moroom. Kon mbokk yi, kii mooy ki Sëriñ Tuubaa doon xamle, te xamle ci tuuti rek insha allahu taala. Xëy na jotaay yi ñëw ci kanam ci at yi ñëw, xam naa ku mel ne si Mbàkke Usmaan moom nga xam ne adib la, bu ko joxoon bayit yi dana gën a leer, dana gën a am solo. Waaye rek ñu doon jéem a wéyee ndigal loolu, xam ne jubluwaay bi rek mooy ñu xam ne yonent bi nii la meloon, waaye waxuñu ko rek ngir ñu yéem ko wala ñu yéem sëriñ bi ak mën a woyam wala ak mën a taggam wala ak mën a bindam, waaye ñu xam ne moom sëriñ bi li mu jublu ci wone ko mooy ñu xam mooy kan, ba man koo roy, ba mën a am jikko yu baax yoo xam ne bu ëllëgee bu ñu fi jógee ci gàmmu gi ba bu ñuy ñëwaat déwén, fekk ne am na lu baree baree bare loo xam ne suñu borom defal nañu ko ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sangub jikko. Yàlla ñu Yàlla may ñu fekkaat yu baree baree bari. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.